Diagne bi nga xam ci jamono jile am na yu ci yees, parce que nag ay bien, maanaam ay moomeelam, moom la yoon teg gët jamono jile. Bëri na ci loo xam ci jàpp nañ ni war nañ ko mën a saisir, tegandeegum ci loxo. Parquet financier bi nag daal dina saisir waa Division des investigations criminelles pour ñu saisir yenn ci nga xam te kon moom moo nekk ay biens yu Madiambal Diagne. Ginnaaw bi ñu tegee loxo soxnaam Mame Bintou Diaby, teg loxo ñaari doomam Mohamed ak Serigne Saliou Diagne, ak xaritam bii di Oumar Ibrahima Mbaye, président bu collège des juges d'instruction financier bu pôle judiciaire financier bu tribunal de grande instance hors classe de Dakar bi nga xam te moo yor premier cabinet di Idrissa Diarra, moom moo sàkku nag ci ñi xam te ñoom ñoo nekk waa yoon ñu doxale noonu, maanaam décision yu radicale yoo nga xam te jël nañ ko à l'encontre de Madiambal Diagne, ci moom la bàyyi ko. Pôle judiciaire financier transmettre na benn délégation judiciaire au commissaire de la DIC depuis le mercredi 1er octobre bi nga xam ci moom la ñu nekk. Benn fan ci weeru octobre ci lañ leen transmettre woon bataaxal boobule, di sàkku ci ñoom lépp loo xam te ni bien mobilier la wala immobilier te mu nekk ci turu kii di Madiambal Diagne wala ñenn ci ay jegeñaaleem ak ay compte bancaire, loolee lépp ñu daal di ci tegandeegum loxo. Parquet financier bi jàpp ni bu ñu xoolee ci li nga xam te ñu ngi koy toppee Madiambal Diagne jamono jile, dafay soxla ñu defaat enquête, wante itam pour gën a sécuriser fi nga xam te ni foofu la dossier bi di toll, am na ci ay mbir yu bëri yoo xam te ni kon dafay laaj ñu daal di koy saisir de manière conservatoire. Loolu donc bokk na ci décision yi nga xam te ni jël nañ ko jamono jile. Mesures yi, mesures yu bëri la donc yi nga xam te ni yoon jël na ko. Mooy bi ci njëkk mooy dañu sàkku ci service de l'administration des domaines à Dakar, maanaam ñi nga xam te ñu yor lu jëm ci wàllum domaine, ñu daal di fexe ba établir droit réel yu immeuble bi nga xam te ni ñetti étage la, te kii di Mouhamed Diagne nekk ci doom ci Madiambal Diagne, dëkk fa, nekk ca cité Bartrin. Ñu jox leen ci ay xabaar, ñu xam immeuble boobu noonu ci turu kan la nekk ak ñan ñoo ko moom dëgg-dëgg. Bu ñu paree ci loolu yi tamit, ñu daal di defaat même càkkutéef gi ngir immeuble bi nga xam te ni moom la soxna Madiambal Diagne occupé, moom Ma Bintu Diaby, ca Yoff virage lot numéro 3. Loolu yi tamit ñu joxe ci ay xabaar, li nga xam te moom moo nekk les droits réels, ñu daal di koy xamle. Ñu defaat même càkkutéef gi ci villa numéro 269 bi nekk ci cité Djily Mbaye, nekk siège u entreprise bi nga xam te moom la ñuy woowee Beau Concept. Beau Concept nag, entreprise boobu noonu, Mame Bintu Diaby bi nga xam te ni mooy soxna Madiambal Diagne moom moo koy gérer. Loolu tamit yoon sàkku na ci ñu daal di wax li nga xam te moom moo nekk les droits réels, état des droits réels, ñu daal di koy xamle. Bokk na tamit ci liñ sàkku mooy immeuble bu 16 étages bi nga xam te ni ñu ngi koy defar ci yoonu Mamel bi jamono jile, ci boori monument de la Renaissance, te liggéey ba àggagul. Wante gisoon ngeen fi ay jamono ci ginnaaw, waa DSCOS ñoom la ñu sàkk woon ñu daal di arrêté li nga xam te moom moo nekk travaux yi. Loolu du dogal yi nga xam te ni moom la yoon jël, mais bokk na ci itam ñu def ay réquisition ci yenn banques yi, banque bu ci demee ni CBAO, banque bu ci demee ni NSIA Banque, banque bu ci demee ni UBA, ngir ñu xool li nga xam te moo nekk relevé bancaire yu compte yooyu la yi nga xam te ni dañu nekk ci turu Mame Bintou Diaby, ak yi nga xam te aussi dañu nekk ci benn turu entreprise bu tudd bi ingénierie, te boobu noonu Mohamed Diagne di doom ci Madiambal Diagne moom moo koy gérer. Loolu aussi sàkku nañ ñu def ci ay réquisition ngir nag ñu àggal loolu noonu. Dem nañ sax ba ci benn Mercedes boo xam te ne nii soxna Madiambal Diagne di Mame Bintou moo ko yoroon. Boobu aussi bokk na ci procès verbal numéro 1093 bi ñu defoon 29 septembre 2025. Mercedes boobu noonu dañ ko ci doon gis, ñu ko doon ci tudd. Loolu aussi bokk na ci li yoon sàkku jamono jile ñu daal di koy téye ndéegum. Mais du loolu kese, parce que Madiambal Diagne, wax nañ ko fi benn yoon, dañuy tudd turam ci lu jëm ci wàllum bien immobilier yu bëree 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 bëri. Gis ngeen gaaw gi passé, journal Yor Yor bi dikkaat na ci yenn ci ay mbir yoo xam te ni ñu ngi ciy tudd turam, diggante ñàgg pël ak Bambilor, nga xam te foofu nañ am na ay hectares yu bëri yoo xam te ni njabootam am na ko foofu noonu. Tubaab Jalaaw ñu ngi fay wax luy tolloog 3 hectares. Wakaam ñu ngi fay wax ñeenti terrain yoo xam te ni boo ko boolee superficie bi toll na ci 1546 mètres carrés. Boo demee ci Almadi, 600 mètres carrés yoo xam te ni ci turu soxnaam Maam Bintu Jaabi la nekk. Ca Grand Dakar, benn terrain boo xam te mu ngi toll ci 612 mètres carrés. Ca Mamel ñu ne mooy bi ma leen wax sànq, immeuble bu 16 étage bi nga xam te nii liggéey bi des ko sàkk woon na ñu arrêté ko, mais boobu noonu turam dafay ñëwaat ci biir dossier bi nga xam te ni moom moo waral coow li di sous-traitance bi dox ci diggante SCI Pharaon ak Ellipse Project. Te ne bi ñu defee contrat boobu noonu, Moom lañ jël yóbbu ko banque pour lever ci benn fonds bu toll ci 5 milliards pour def ci liggéey boobu nga xam te ni mu ngi am jamono jile. Donc loolu aussi bokk na ci ay moomeel yoo xam te ni dañ ciy tudd Madiambal Diagne, di ci tudd ak njabootam. Parquet financier itam daal di sàkku ci Division des investigations criminelles ne leen lépp loo xam te ni ñeel na ay initiative bu ñu ko dee jël, na bokk ci délégation judiciaire bi nga xam te ni transmettre nañ leen ko, wante itam procès verbaux yoo xam te ni war nañ ko établir bu ñuy jeexal dossier bi, boole ko originalu délégation bi nga xam te ni jox nañ leen ko, loolu yëpp jébbalaat leen ko. Loolu aussi ñu ngi koy sàkku ci waa Division des investigations criminelles mu ñeel ba léegi li nga xam te moom moo nekk enquête bi. Madiambal Diagne ak njabootam, charge yi nga xam te ni dafa pesé wu ci seen kaw, waxoon naa leen ko fi jamono yële ci ginnaaw, bokk na ci association de malfaiteurs, maanaam booloo def katu ñaawteef, escroquerie portant sur des deniers publics, amal njuuj njaaj ci alal joo xam te askan bi ñoo ko moom, weexal xaalis bu lewut def ko nag ci mbootaayu defkatu ñaawteef, un groupe criminel organisé, wante itam jëfandikoo métier moo xamante ni mu yoon encadré la ba mën a def njuuj njaaj yi nga xam te ni tudd naa ko lépp. Loolu bokk na ci charge yi nga xam te ni kon dañ koy toppe kii di Madiambal Diagne ak yenn ci ak njabootam. Ñu ne yooyu lay fee dafa nekk loo xam te yoon daf koy dàq bu ñu sukkandikoo ci article 45, 46, 125, 153, 154, 238, 239 yu code pénal. Loolee lépp dafa am ay daan yoo xam te ni ku ci def infraction yi may lim léegi nii, yoon mën na dal ci sa kaw. Yemul foofu noonu aussi, ñu ne article 9, article 184, 185, 186 bu loi 2004 2024 août du 14 février 2004 relative à la lutte contre le blanchiment des capitaux, maanaam bii xeex lu jëm ci wàllum weexal xaalis bu daganoon, lu jëm ci wàllum terrorisme, wante itam ngànnaay yi nga xam te ni mën na lor te mu tàmbali woon a wasaaroo ci àdduna. Loi boobu nga xam te ni dafay protéger yu mel noonu, boobu tamit dafa bokk ci daan infraction yi nga xam te ni kon ñu ngi koy toppee jamono jile Madiambal Diagne ak njabootam. Contrat bi nga xam te nag moom moo waral coow li, waxoon nañ ko fi, waxati ko fi, benn contrat la boo xam te ni 250 milliards de francs CFA la. Ñu ne dafa nekk benn contrat bu suspect boo xam te ni la ca nekk ci biir lu ñu war a mën a lëñ bëtaat la, ndax CENTIF dafa def benn référé numéro 00041 CENTIF/DAGE/AD bu 27 novembre 2020. Boobu mooy wax ni am na ay flux financier, maanaam xaalis buy dugg ak a génn ci anam goo xam te nii jaarut yoon, te dafay tudd turu Madiambal Diagne ak société bi nga xam te moom moo nekk SCI Pharaon ak société bi ñuy woowee Ellipse Project. Loolee ñeeloon ñu tabax ay jëmtuwaay ci lu jëm ci wàllum yoon fii ci biir Sénégal, ay infrastructure judiciaire ba ci hôpital bu Ourossogui. Loolee lépp nekkoon benn projet boo xam te ni montant bi ci 250 milliards la, maanaam 200 milliards yu toftal 50. Ñu ne dañuy wax nag ni contrat boobu nga xam ni dox na ci diggante Ellipse Project ak nguurug Sénégal, laata nguurug Sénégal di jébbal projet bi Ellipse Project, le 5 février 2020 plus précisément, ci la Ellipse Project International ak SCI Pharaon bu Madiambal Diagne signé benn contrat de sous-traitance. Maanaam bi ñuy signé contrat de sous-traitance boobu noonu, signé nañ ko ba pare, 10 weer après ci la ñuy door a jox projet bi ñi nga xam ci ñoom ñoo nekk waa Ellipse Project International. Donc loolu mu nekk benn problème. Ñaata la ñu ko sous-traité? 20 milliards 334 millions 667 mille francs CFA. Loolu aussi bokk na ci li ñëwaat ci biir rapport bi nga xam te ne nii nee nañu code des marchés publics sax daf koy dàq. Mënuloo def yu mel noonu bu fekkente ni ay marché public la, dafay niru lu mel ni guerre wala ay garantie yoo xam te ni nit ki amoon na ko ni dina jot marché bi ci état bi, bay dem di signer ay contrat de sous-traitance te jotagu ci. Loolu ñëwoon nañ ci. Bu ñu sukkandikoo ci juge bi di Idrissa Diarra, mu ne contrat bi dafay ñëwaat ci accompagnement, maanaam gunge ak jàngat ak saytu ci lu jëm ci wàllum architecture ak topp liggéey bi nga xam te ni warees na ko def ci infrastructure judiciaire yooyu le, ndax jaar na yoon am déet. Loolu mooy li nga xam te ni moom la ñu dénk SCI Pharaon. Mu ne nag loolu bu ñu ko xoolee ak li ñu ko fay di 20 milliards 334 millions 667 mille francs CFA, mu ne payoor gi ëpp na kon li nga xam te ni moom moo nekk dëgg-dëgg mission yi xam te ni dénk nañu leen ko, ba ñu njort ni kon loolee itam am na lees ci mën a jàngat, am na lees ci mën a saytuwaat bu baax lan moo waral xaalis bi génn kon dem foofu noonu. Rapport bi di xam ne itam ni SCI Pharaon bi nga xam te moom moo waral coow li di entreprise bu Madiambal Diagne, entreprise familiale la. Madiambal Diagne moom moo détenir exclusivement droit yi ak yenn ci ay njabootam, ku ci demee ni ñaari doomam ak soxnaam, ñaari soxnaam si nga xam te moom moo nekk Maam Bintu Diaby. Doomam yooyu noonu aussi nekkuñu ay doomi Maam Bintu Diaby Beneen soxnaam soo xam te ni moom doon ngeen ko dégg jamono ci immeuble bi ñu waxoon dañ ko cambriolé, moom moo fa ne, moom moo nekk wayjuru xale yi nga xam te ni jàpp nañ leen, teg nañ leen loxo, ñoom la ñuy tudd ci biir dossier bi. Te itam yemul foofu noonu, parce que Madiambal Diagne dañ ko identifier comme ki nga xam te ni tey moom moo dox intermédiaire diggante Ellipse Project International ak nguurug Sénégal. Donc dañuy jàpp ni kon bu fekkente ni moom moo dox loolu noonu, facilité ba ñoo ñu doon am marché ci état, ba pare ñu signé ko benn contrat de sous-traitance boo xam te ni moom daf ciy nekk bénéficiaire direct ak la ñu gis ci biir yëpp, kon loolu aussi dafay niru parfum de détournement wala de blanchiment wala d'escroquerie. Loolu bokk na ci li enquête kat yi di caytu jamono jile pour gën ci am lu leer. Ñu ne aussi am na ay flux financiers yoo xam te ni kenn mënu ko justifier, maanaam ay xaalis yoo xam te ni daal bàyyi ko na banque, moo xam ci seen turu entreprise yi la génn dem, ay dugg-dugg yoo xam te ni amul benn motif financier boo xam te mënees na tax ñu ne xaalis bi lii moo tax mu dugg fii wala lii moo tax mu génn fii nii. Pôle judiciaire financier ni ñu bu ñu xoolee depuis avril 2021 jàpp juin 2022, mu ne am na ay retrait yoo xam te ni yu bëri la, ay retrait massif en espèces yoo xam te ni kii di Mame Bintou Diaby di soxna ci Madiambal Diagne def na ko. Ñu ne luy toll ak juróom-ñaari chèque yoo xam ne bu ñu xaymaa njëg gi, koppari chèque yooyu noonu toll na ci 1 milliard 176 millions 500 mille francs CFA, yoo xam te ni kon nekk na ay mouvement yu amul benn justificatif financier. Doon nañu wax jamono yi ci ginnaaw ni dossier bi nga xam te ñu ngi ko doon tudd, 1 milliard 176 millions 500 mille yi mooy li ñu doon toppee soxnaam si ak njabootu Madiambal Diagne. Mais bi ñu demee ba ci digg bi, gis nañu ni montant boobu noonu dem na ba ëpp 12 milliards de francs CFA, parce que gis nañ yeneen flux financiers yoo xam te am na et toujours dañuy am jafe-jafe pour am ay justification sur le plan financier wala sur le plan économique yu waral flux financier yooyu noonu di am. Jamono jile nag, kii di Mame Bintou Diaby mu ngi woon bi ñu njëkk nañ ko téye garde à vue, après ñu placé ko mandat de dépôt. Bi nga xam ci déglu nañ ko ci xaalis yooyu noonu, dafa wax ni xaalis bi lu ci bëri bi mu ko retiré, soit daf ko def ci compte personnel am, maanaam compte bancaire boppam moom, soit mu def ko ci compte entreprise bi nga xam ni moom moo ko moom, une entreprise unipersonnelle, mooy bi nga xam te moom la ñuy woowee Beau Concept. Beau Concept, Beau Concept nag mu ngi ko créé en 2018. Ci lan lay yëngatu? Ci wàllum ameublement. Donc xaalis bi mu retiré noonu mu nekk juróom-ñaari chèque, juróom-ñaari chèque yooyu toll ci 1 milliard 176 millions 500 mille francs CFA. Soit leen daf koy dugal ci compte bancaire bu boppam, soit leen daf koy dugal ci compte bancaire entreprise bi nga xam ci moom moo ko moom, société unipersonnelle la te mu tudd Beau Concept, di yëngatu ci wàllum ameublement, ñu créé ko en 2018. CENTIF daal di conclure ci loolu noonu ni SCI Pharaon bi nga xam te ni kon exclusivement Madiambal Diagne moo ko moom ak soxnaam ak ay doomam, ñu jàpp ni entreprise familiale la, dañu ko associé ci ay flux financiers yu important yoo xam te ni dafay tax ñu jàpp ni dañu instrumentaliser benn société de façade boo xam ne société bu ñu teg nii la rek ngir capter ay fonds publics, jëfandikoo ko ci geneen anam goo xam te ni jaarut yoon. Loolu mooy li nga xam te ni moo ci bees. Madiambal Diagne tamit bi nga xam te moom mooy ndey mbilli gi jamono jilee, mu nga ca tugal, ca réew bu France, bind na benn bataaxal jébbal ko journaliste yi, di jéem a indi ay teggi ay tuuma par rapport ak li nga xam te moom moo nekk dossier bi. Li enquête kat yi wax yépp, tudd na sax ci biir lettre am boobu noonu le premier ministre Ousmane Sonko, tudd na ci benn avocat, maître Clédor Ly, tudd na ci itam ki nga xam te moom moo nekk njiital Ellipse Project, ci benn entretien boo xam te nee na amoon na ko ak le premier ministre Ousmane Sonko, ne bi mu fa bàyyi ko mu ne ko Ousmane Sonko bëggul Macky Sall. Mais yaakaar naa ni lay yooyu noonu fi mu doon gën a neexee mooy ci kanamu justice fii ci Sénégal, fi nga xam te ni fa lañ ko convoqué, interdiroon ko mu génn réew mi, te mu teg ay pexem ba génn dem yoonam. Donc loolu daal, soxna Aminata, mooy li nga xam te ni moo beesagum tey jii ci dossier bu Madiambal Diagne ak njabootam gi nga xam te ni ma ñu ngi ci ndungu siin.
Am na solo, Ismaïla Boury. Mu mel ni Madiambal génn na réew mi, waaye fi mu toll nii ba tey yoon mi ngi ci ay mbiram, ndax ay moomeelam fi mu toll nii dañ ci daal di teg gët.
Waaw, teg gët gi de, boo xoolee attitude moo ko waral, ndax yaakaar naa yàgg nañ fi topp ay nit te déggoo ñu ne téye nañ seen i moomeel. Bu amee, c'est parce que jëlul ay responsabilités am, dem na wan njabootam ginnaaw ñuy leeral, te jàpp nañ ni la am solo ca leeral ga nag moom day bi liggéey moo ko war a indi ba tax ñenn ci njabootam ñu placé leen mandat de dépôt en attendant que moom muy ñëw répondre ca actam. Maintenant nag dafa am leen loo xam ni bon dafay xaw a doy waar, mooy nga am toutes les preuves requises. Man dama jàpp ne Madiambal, man loolu laa gëm, bu yoroon toutes les preuves du sax juger nécessaire di génn réew mi, mais toog fa nga toog di comme ni ñu koy waxee yóbbante galgal. Yaakaar naa indi des réponses par rapport ak li ñu lay tudd moo ëpp solo.
Man damay taxaw ci lettre bi mu génnee, parce qu'il faut savoir que instant yi son combat noonu la ko dafa bëgg a porter presse. Saa yu amee lu bees ci dossier bi, je pense que Ismaïla dafa junj benn affaire bu bees bu am solo ci dossier bi, mooy l'argent bi nga xamante ni percevoir nañ ko, duggaatul ci entreprise, mais di ko jël investir ko ci yeneen secteur. Xaw ma boo.
Beau Concept boo xam ne ni jabaram moo créé.
Boo
C'est une société unipersonnelle créée en 2008 et spécialisée dans l'ameublement.
Exactement. Donc loolu dafa am leneen li muy indi. Léegi moom fi mu teg layam, man ci laa bëgg a taxaw, parce que boo jëlee ci lettre bi mu publié, mi ngi ko tuddee une traque contre Madiambal et un supposé lien, jàpp leen, et un supposé lien avec Macky Sall. C'est-à-dire que bu ne un supposé lien, ça dafay jéem a wedd ni dossier bi ñu koy toppee dafa lënkale ak Macky Sall. Xam nga wolof dafa naan ku wax feeñ. Moom Madiambal dañ ko invité ci benn télévision, un plateau télévision à la TFM précisément, ci émission bi Pape Ngagne di def te ñu koy dippee Faram Fàcce su ma jumul. Émission boobu noonu ci la moom wax Macky Sall bokk na ci ñetti nit yi muy fréquenté. Moom Madiambal moo wax Macky Sall bokk na ci ñetti nit yi muy fréquenté yoo xam ni sañ na lekkee këram, jëfandikoo fa ñam, maanaam ci ñi mu gën a wóolu. C'est-à-dire que dafa amoon des affinités directes ak le président Macky Sall. Loolu moom moo ko wax, kenn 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 tuumaalu ko ko. Donc bu ñëwee titré lettre am bi une traque contre Madiambal et un supposé lien avec Macky Sall, di njortu ni supposé, parce que bon, yaakaar naa xaw nañ jàng as tuut, même bu dee suñu xam-xam bariwul, mais mi ngi jéem a nier même sa relation ak Macky Sall, naan benn supposé lien ak Macky Sall. Le lien avec Macky Sall, ça existe bel et bien. Moom Madiambal moo ko wax ci benn émission ne bu amee ñi mi gën a wóolu ñetti nit. Xam nga ñetti nit boo ko waxee ci Sénégal, nga ne Sénégal ba mu daj, ñetti nit nga ci gën a wóolu mën a lekkee seen kër, defee fa lépp, muy Macky Sall ci la bokk. Boo ñëwee tey bëgg a nier sa lien ak Macky Sall, dafay xaw a tey xel. Muy benn li ma jàng ci lettre am bi mu publier démb. Mu ñëw ne je n'ai signé aucun contrat avec une quelconque entité publique pour une quelconque mission. Loolu tamit ci lay yi la, des éléments de langage yi ñuy jël. Boo xoolee kaaw Farba Ngom, c'est le même terme ngay dégg. Lu tax ñu koy topp? Parce que mosuñu koo dénk ndombal tànk boo xam ne mën na générer wala am un capital wala un budget de plusieurs milliards. Kon lu tax ñu koy topp ci ay milliards? Loolu tamit lay la. Gis nga, temps Macky Sall dafa amoon ñaari catégorie de personnes. Première catégorie bi mooy ñi nga xam ni profité nañ ci privilège nguur, tabb nañ leen ci benn direction wala ministère wala benn projet, ñu profité ci def ay surfacturation, yokku njëg yi, defee ko ne def détournement de deniers publics par le biais de la création ay sociétés écran. Muy benn possibilité. Mu amoon ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dafa amoon leneen loo xam ne moo leen gënal ndombal tànk. Si on prend l'exemple de Farba Ngom, lan la waxoon? Dafa ni man bi ñu jëlee pouvoir bi, dama ne Macky Sall soxlaw ma ci yow pal, bul ma nommer fenn, bëgguma. Lenn laa bëgg ci yow mooy su ma la woowee téléphone kar décrocher sama appel. Loolu pourquoi? Lan moo tax mu bëggoon loolu? Saa yu ma la bëggee gis gis la. Loolu lan moo nekkoon l'objectif? Mooy la ma bëgg a régler ci suuf pour am ci samay lekk pourcentage. Te lii kenn solo ko, moom moo ko wax en conférence de presse. Sama liggéey ci régime bi mooy nit dafay am soxlaam ci état, soit marché la bëgg wala benn fonds war na génn, génnul parce que budget bi prévoir ko. Te loolu mën nga ci jël benn exemple boo xamante nii kenn du ko dindi, mooy le dossier ASER bi nga xam ne nii, pas dossier ASER bi, mais benn société bu ñu jox bu ñu tuddoon Mina Distribution, ñu waroon ko fay xaalis bi, matewul pour fay ko. Farba Ngom moo ñëw décanter situation bi ne génnee leen xaalis bi, gars yi génnee xaalis bi joxe. Moom mu toog en conférence de presse ne moom commission la doon am, day yéeg ci ay ascenseur di lijjanti ay mbir, mais loolu mu doon def ñu ko ciy fay ay pourcentage. Kooku xeetu nit la koo xam ni bénéficier na ci ay privilèges nguur, te pourtant dénkuñ ko ndomba tànk. Kooku la.
Kuñ dénk ndombal tànk.
Exactement, kooku la mu mën a am ci loolu moo ëpp ndombal tànk. Kooku boo ko doon dàqi naan ko kaay ma nommé la, day bañ, parce que la mu nekk moo ëpp, moo gën nomination. Nga jël kaaw Madiambal, mais xam nga ndax sénégalais weesul nga ne signé wu ma ak benn contrat ak entité publique, amul benn mission boo xam ne doxal naa ko état. Mais dossier bi jur coow li, sénégalais yee génnee xaalis bi. Munoo ne man liggéeyu ma ak état, contracté wu ma contrat ak état. Te bu ñu xoolee la jur coow la muy 600 millions d'euros yi, boo ko xaymaa ci franc CFA muy 420 milliards. 420 milliards yooyu noonu, mais suñu alal la ñun. Alal jooju la ñu jël jox ko ab entreprise mu comp ci jox la. Donc boo ñëwee ne Signé wuma contrat ak benn entité publique. Pour man tappale la, dans la mesure où ab marché commande publique la ñu jël téq la ci as lëf jox la ko. Loolu lañ lay toppee tey. Mu ñëw ne: je n'ai participé à aucune négociation d'un quelconque contrat de marché public. Xam nga, man ba ma ko liiree, dama ne: est-ce que Madiambal moo bind li ñuy wax? Coow li ko waral marché public la. Te Ismaïla dafa laal benn poñ bu am solo, muy marché public boobu noonu. 10 mois avant ñu koy jox Ellipse Project, fekkoon na moo Madiambal ñu déggoo ba xaatim.
Contrat de sous-traitance.
Contrat de sous-traitance, c'est-à-dire que xel mënul nangu Madiambal moom wala Ellipse Project xanaa dofuñ dofu bu doy ni wóor na leen ni marché bii duñ ko am, dem di signer benn nit contrat de sous-traitance bañ na jox na ko nangam ci ay milliards. C'est-à-dire que Ellipse Project amoon na la certitude que marché bi moom lañ koy jox 10 mois ci kanam, mu signé ak Madiambal, et on parle d'un marché public. Mais lii moo waral coow li. Donc boo ñëwee ne participer wu ma ci benn négociation alors contrat de marché public, mais négociation am na la jiitu même marché bi ñu koy jébbal entreprise ba muy Ellipse Project. Donc man loolu ñëwaat na sax ci troisième point bi, parce que daf ko séquencé ci ñetti poñ, ne aucun sou venant du trésor public n'a été viré dans aucun de mes comptes bancaires. Gis nga, CENTIF buy def enquête am, soxlawul ni trésor jël na xaalis jox ko diw. Parfois CENTIF du na gars yi dem xool les rapports de la CENTIF. CENTIF parfois ay schéma lay def. Man Boury, Aminata, Ismaïla Seck ñoo ngi nii. Ismaïla jot na xaalis, man maay trésor. CENTIF du xool ni man maa jot xaalis jox ko Ismaïla Seck de, chaîne bi lay topp. Jaar naa ci Aminata jox ko xaalis bi, transité dem ci Ismaïla Seck. Triangle boobu noonu la CENTIF di topp. Xaalis bi ni mu jaaree ci kii dal ci kële, loolu la CENTIF di topp. Madiambal, boo xoolee kaam noonu la jotul xaalis bi jugee ci trésor directement, mais triangle bi la CENTIF topp. Xaalis bi jugee na trésor dem ci Ellipse Project, jaar ci Ellipse Project dem ci Madiambal Diagne. Boo xoolee dans tous les rapports, je parle pas, waxuma ci Madiambal kese de, mais boo jëlee dans d'autres dossiers ñu tuub ci blanchiment de capitaux yi, da ngay gis ni même schéma bi la CENTIF di dressé. Parce que blanchiment de capitaux nu muy demee, diw warul jot xaalis tukkee ci bànqaasu état, mais nañ ko jaarale ci diw, layalee ko ab contrat, mu transité ci keneen. Noonu kese la. Boo xoolee dans tous les rapports de la CENTIF, noonu lañ ko tëralee. Donc munoo ñëw taafantoo ni jotuma argent trésor public, mais xaalis ba trésor public la jógee. Source bi, source financement bi trésor la jógee dem ci Ellipse Project, ñu am lu la ci jox. Maintenant li gën a grave nag mooy fay bi, parce que je pense que ku xam entreprise ni muy fonctionner, boo defee prestation de service, am contrat bu ko attesté, ñu enregistré ko ci les services compétents ba noppi, buñ la fayee xaalis ba fu mu war a dugg? Ci biir entreprise bi. Mais bu dugg ci entreprise bi dem feneen, ñu gis ne xaalis bi utiliser nañ ko pour investir ko ca leneen. Boo concept xaw ma boo concept, mais automatiquement soupçon de blanchiment dafay teew, parce que ñiy blanchir xaalis nenn kese la ñuy def. Dañuy jot xaalis boo xamante ni nii dañ koy dippee des paiements indus, xaalis boo xam ni waroo ko woon jot wala da nga ko jot ci jalgati bi yoon. Léegi pour lewal ko, nga dem créer une société écran boo xamante ni nii mooy seetal xaalis bi. Plusieurs dossiers fii nii da ngay dégg ni noonu la demee. Nit wala nit créer une société boo xamante ni nii, dégg nga fi par exemple boo jëlee avec les CNO, certificat nominatif d'obligation yi, benn parking automobile la ñu créé. Ñu gis ni parking bi doon na émettre ay factures di ko jox ñu ne état, te ba tey kenn mënul déterminer, pardon, ban service, ban direction, ban ministère moo def sàkku ces services là, c'est-à-dire location de véhicule. Kenn mënu ko layal. Xëy na rek ñu defal ko benn certificat nominatif d'obligation, état way na la war na la fay nangam milliards pour des services de location de véhicule. C'est-à-dire société boobu, lan moo nekkoon intention bi, l'intention principale? CENTIF wax na ko, soupçon de blanchiment de capitaux la. C'est-à-dire que dans plusieurs dossiers boo ko xoolee, gars yi créé nañ des sociétés yoo xamante ni mooy capter les fonds illicites yi nga xam ne dugg na. Ñoom sociétés yooyu ñuy créé ca wet ga ñooy setal xaalis bi à travers soit des fournitures de produits wala des prestations de services. Bu dee SCI Pharaon, nee nañ moom moo def prestation de service pour Ellipse Project, ba looloo ma jaaxal ci affaire bi. Xaalis bi kay ci SCI Pharaon la war a des. Bu dee daf koy investir ci beneen domaine, mu investir ko, mais nee nañ dañ koy encaisser ba pare dem investir ko ci beneen kër goo xamante ni ñu ngi ko dippee Beau Concept. Loolu automatiquement les enquêteurs ou bien ñiy def les investigations au niveau de la CENTIF, automatiquement dañuy soupçonner am na blanchiment de capitaux. Donc pour man yii la ñu war a indi leeral.
C'est-à-dire que les contrats de prestation yi mu wax ni daf ko defal Ellipse Project na leer. Et même la jiitu, même paiement yi, da nga gis ni montage bi nañ ko defee lépp, mais c'est très clair, amul lu ñu fiy nëbb. Y a les images, y a les témoignages. Et même boo xoolee dans l'une des vidéos bi ñuy inauguré benn hôpital, y avait Madiambal Diagne dans la délégation. Et tey il ose nier, di weddi relation wala li ko lié ak Macky Sall. Mënu ko dindi, mënu ko teggi, parce que les faits sont là. Dafa am des faits matériels. Xam nga le dossier là, li tax muy intéressant mooy dafa am des faits matériels, faits yoo xam ne soit ay bind la, faits yoo xam ne soit des transactions la, faits yoo xam ne ay vidéo la, faits yoo xam ne ay témoignages yu nit def la ba ci moom Madiambal Diagne. Donc tey pour man na ñëw wuyu si leeral lii ñu koy tuumaal, parce que yenn attitudes yi, ne serait-ce que peut-être dañuy entrer ci cadre diggante nit, mais yenn yi sax ci gisin. Imaginez un Sénégalais fii jàpp nañ fi nit mu daw, wala ñu koy toppee dara mu daw, mu yëg ni ñu ngi koy jéem a chantage ci njabootam, mu bàyyi la mu jàppoon, ñëw toog livrer boppam, parce que loolu dafa bokk ci la dignité humaine. Nit da ngay dafay am looy jom. Mais imagine Sénégalais di gis nga def li ngay def, jàppuñ sa famille parce que nee nañ dañ leen jàpp nii rek pour chantage la pour nga ñëw noonu, parce que da nga leen impliqué woon ci li nga doon def, ñu téye leen. Pour man la dignité même, pour man nga doon bañkat am tuuti luy daw sa yaram, même ci bëtu Sénégalais war nga jombale sa bopp ñu téye say njaboot, parce que yaa leen dugaloon ci ay mbir, dem toog bitim réew du yóbbante galgal. Je pense que na ñëw